Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barke borom Touba, doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tamit ñoo ngi nuyu kullukum, bàyyiwuñu kenn, waaye suñu nuyoo ak suñu ziyaar ñoo ngi koy jiital ci sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifatul am muridiya. Waaye tamit noonu lañuy def di ziyaar Baye Fallam ba sëriñ Amdi Xadi Fall, di ko ñaanal Fall yaram mu yàgg fi lool te wér. Waaye tamit comme niñ leen ko waxee, ñoo ngi fii ci Géejawaay. Bu ñu nee Géejawaay, ñoo ngi jàkkaarloog Soxna Xadi. Soxna Xadi moom xëy na peut-être moom dina ñëw, Yaay Fall bu Ridwaan, dégg ngeen ko, jaajëfal nañ ko bu baax a baax, di ko ziar, di ko jox wàcc waayam. Waaye moom dinañ ñu expliquer fii nga xam ne fii lañ nekk ci diwaan bi, ci diwaanu Géejawaay. Soxna Xadi.
Waaw, soxna Binta, ñu ngi lay ziar bu baax. Auzu billahi samiil alim mina sheytaani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatam min lisaani yafqahu xawli. Ñu ngi lay ziar, di ziar kullu kuy jullit, di ziar mboolem xalifa généraux yi nekk ci biim réew mi, di ziar waa bitim réew, di ziar internautes yi. Comme ni nga ko waxee rek, tey yéen a ngi fii ci Géejawaay, cité Comico, nekk fii ci daara ji ñu naan Firdawsi Chifa, di diwaanu Ridwaan. Macha Allah, ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér.
Bu ngeen dégloo soxna Xadi ci biir kàddoom, dégg ngeen lim leen wax. Bu ne Ridwaan nag, da di kenn koo xamante ne waa Géejawaay ñëpp defe naa ni xam nañ ko. Soxna Xadi, Ridwaan moom nga wax tey jii, maanaam nga xam ne lépp loo xamante ne jóge na ci liggéeyam boobu mu dénk la ko, ana yow tey jàngat ba nga xamante ne moom nga koy may mbokku taalibe yi ñu xam ko?
Waaw, xam nga liñ koy waxee chaque jour rek, à chaque fois, ñu ni bari bokkul, ñu ne it xar baax du moroomi xërëm. Maanaam Ridwaan daa nekk koo xam ne Yàllaa ko def ay, moo ko jox ay xar baax. Waaw, maanaam daal képp koo xamante ni moom bëgg nga saafara ci say mbir, maanaam muy wàllum wér-gu-yaram wala wàllum aajo, lu ci mel ni ma cité wala.
Ah, soxna Xadi, foofu dañuy ñëw tuuti tey jii, maanaam da ngay dugal numéro, ñu xool numéro Ridwaan boobu nga wax, nga xam ne maanaam buñ nee soxna Xadi, dañu naan soxna Xadi moom Ridwaan, yaay Faal bu Ridwaan. Dégg ngeen comme boobu mu leen may noonu, te maanaam après moom dina ñëw ci li tax mu tuddee boppam loolu, ndax dañuy naan dénkaane kala doy. Waa, ndax boo ko doyul woon du la ko dénk. Kon nag yow faaw nga ñëw ci numéro bi ba pare.
Waaw, man comme ni nga ko waxee rek, man maay bras droit Ridwaan.
Déggal ma loolu.
Waaw, ñoo xam ma ci Yaay Faal bu Ridwaan. Ba tax na képp ku bëgg a jot Ridwaan, sama numéro laa lay jox, parce que pour nga jot ko foog nga jot ma ba pare. Man maay secrétaire am, man maay léppam. Waaw.
Maanaam kër gi dafa am buntu.
Waaw, man maay. Waaw, ni maam Cheikh Fall nekkee buntu ci Serigne Touba rek, man soxna Xadi foofu laa nekk ci buntu Ridwaan.
Déggal ma loolu.
Waaw, numéro bi nag mooy 76 204 20 36. Ku si woote. Waaw, 76 204 20 36. Ku ci woote rek di nga jot yaay Ridwaan, yaay Fall bu Ridwaan, mu jottali la Ridwaan, incha Allah.
Dégg ngeen soxna Xadi Matar Baye Fall ni mu leen ko waxee, maanaam balaa ngaa jot ci Ridwaan da ngay jaar ci bunt bi, doo jaar ci fenêtre bi, déedéet, ci bunt bi ngay jaar nga jot li nga xam ne. Waaye soxna Xadi Baye yaay Fallu Ridwaan, ñu ñëw ci tey ji liggéey bi nga xam ne Ridwaan door na ko fii, maanaam ci Géejawaay, maanaam tamit dafa def preuve ñu gis, dañuy naan preuve à l'appui, waaye ñun ah def nañu gis de, maanaam ah dañuy naan ah pomme du moromu neew, waaye gis nañ ko. Waaye nag ñu ñëw ci liggéey bi nga xam ne Ridwaan, maanaam bi mu ko dooree ba léegi nit ñaa ngi ci am satisfaction.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, moom nekkul di naxaate. En plus moom njariñ bu amul di lor la yor, parce que tey ñu bari da leen di jaaxal moom méthode bi muy fajee, parce que lépp rek, macha Allahu rabbi, ndox la koy fajee. Yàllaa ko kàttanal ci ndoxam mu sell moomu nga xam ne ku ci xasa laal rek di nga xam ne laal nga mbir. Xam nga, bizarrement dama koy faral di wax, du ndam du tiitaru, parce que souvent nit ñi bu ñuy faj da ngay gis bu dee ndox tam di nga gis ndox mi dina changer couleur, dinañ ci def ay saafara wala yeneen i mbir, mais moom ndoxum kase kase kase. Waaw, nee naa leen ndox mi boo ko gisee ci bët ndoxum kase la, mais ndox mi du ndoxum kase. Bëtu neen du gis ndoxum kase lay gis, mais baatin ndox ak leneen lay doon, leer naññ. Waaw, macha Allah, lépp rek ci la la koy fajalee ci anam bu sell, satisfaction totale daal moom ku jëflanteeg moom.
Maanaam soxna Xadi, ñu gis ne tamit maanaam boo ñëwee moom da lay njëkk a yennil sa coono.
Ak lépp loo xam ne yenu woon nga ko, loolu moom maanaam leer nañu.
Loolu moom dëgg la, parce que moom bu jàkkaarloog yow day gis mbir yi ne ci yow. Am na nag yow yooy àndal, moom du mën a jàkkaarloo sa jëmm ji di wax, foo mu yenn la leen ne ci yow, maanaam faaw mu sotti la ne sa bopp ba pare. Ndox mi wàcc, yow bu la ko sotti rek di nga xam ne am nga loo yëg, di nga xam ne laal nga loo musta laal. Léegi nag bu la defee noonu ba pare nag doog a jëflanteeg yow moom nag, macha Allah.
Maanaam dégg ngeen ni mu ko waxee, maanaam da ngay oyof toll. Man ñam naa ci, xam naa ci dara. Da ngay yenneeku, da ngay oyof, luñ la yenoon da nga koy yenneeku. Waaye soxna Xadi, maanaam moo faj daa wute, wute na lool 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 lool. Ñu gis si moom faj yi nga xam ne moom koy fajal joomu jaamu Yàlla yi nga xam ne tey ji, maanaam ku ne xam ne àdduna problème yi dafa bari, maanaam liggéeyante bi bari, maanaam kenn ku ne moo ngi yenn di dem. Maanaam Ridwaan tey ji boo ñëwee dina la yenni lii, waaye tamit ak lan li nga xamante ne dañu ko présenté loo xamante ne ci biir faj, ndax gis nañ ci ñi nga xam ne wéruñu da leen di faj, gis nañ ci ñi nga xam ne dañoo amee AVC da leen di faj, gis nañ ñi nga xamante ne maanaam yow tey dañuy waxal li nga xamante ne Ridwaan da koy liggéey.
Waaw, maanaam moom Fall Yaram moom maanaam dina faj, Yàlla boo kattanal na ko ba muy faj li nga xamante ni nii léegi boo nee dama koy faj sax nit ñi dañuy dalu, parce que am na ñoo xam ne jàppoon nañ muy lan bi ci gën a yéeme laa lay wax ne doo nga ñëw bi ci gën a baax nag, muy koo xamante ne nii silmaxa dalaa dab ci sa maanaam judduwaale woo ko, wala koo xamante ni handicap ci muy lafañ dalaa dab, ñu jéggalu ci terme bi, dalaa dab, boo ñëwee jàkkaarloo ko Ridwaan, Yàlla dalay dogalal ci kattanu Yàlla, bu ci Yàlla dogo mu saafara ko. Mais yamul foofu, comme ni nga ko waxee, bu dee da nga amee jàngoro AVC ci sa côté droite bi, boo ñëwee Ridwaan ci saase mën na la caa dimbali nga tàggale ko ak moom. Bu dee côté gauche bi la nag, da ngay am yeneen traitement yooy def. Bu dee nag da nga amee ay jàngoro hémorroïde ak ndoxum siti, ay bouteille la lay jox. Bu dee hémorroïde la, trois bouteilles la lay jox, mooy doon traitement bi. Bu dee ndoxum siti la, sept bouteilles ngay jël. Naka noonu nga xamante ni dañoo amee ay arthrose ak yeneen nu mu tudd sax, ballonnement, constipation, genre jàngoro yooyu daal, ak ñi nga xamante ne dañu am ay problème mu voyage, maanaam yemul ci faj bi daal, dama lay wax day fajaale ay aajo. Ñi nga xamante ni dañoo am jafe-jafe am doom, ak jigéen ñi nga xamante ni dañuy sëy mais duñu am bànneexu sëy, ñi nga xamante ni tamit sëy nañ lu yàgg ci nekk nañ ci sëy lu yàgg te Yàlla mayu leen ay tuut tànk, loolu yëpp da ca maanaam Ridwaan da caa nekk daal, maanaam ak xeetu problème boo mënti am te Yàlla dogal na ni ay mbiram lépp rek ci nuñ koy waxee rek ci ndoxam mu sell moom la ko ci Yàlla baaxale daal, mu ciy faj di ci dimbali jaami te du naxaate nag. Man yaay Fall bu Ridwaan, li nga wax rek ndax mu wóolu ma ba ma jël sama jëmm ji di ko jàkkaarloog internet di wax, dama cee gis lu leer nañ. Am ku ñëw nag di nga gis lu leer nañ, xam ne fii naxaate amu fi.
Noonu mu ko waxee, maanaam noonu la amee. Waaye soxna Xadi, am na leneen loo xamante ne tamit dañ ko ci gis, comme li nga wax moo ngi jàppale nit, ndax nit fu ne lay wootee, maanaam ku am problème, Ridwaan teggil la sa problème ba mu set wicc. Loolu ñoo ngi koy gis. Ana yow lan nga ñu si mën a indil? Maanaam yemul ci ndox mi rek la lay jox noonu, maanaam Ridwaan bu la xoolee xam li ne ci yow.
Waaw, dam na sax lu ma fàttee wax, muy li nga xamante ni moo sonal xale yu góor si jamono jii rek, muy mu waaw muy jàngoroy ngóor ak impuissance sexuelle ak renforcement sexuel. Maanaam Ridwaan mu ngi ci yor ay bouteilles yoo xamante ni nii, ah, ndox mi daal boo ko laalee moom di nga xam ne laal nga mbir. Boobu nag moom laa waroon a njëkkee jiital sax nag, ndax.
Tegu fii tamit waaw, après moom du ñàkk li ñu koy waxee rek, ndox mi gars yi dinañ gis ndox mi, maanaam li mu leen wax ndox mu sell te leer nañ, amul benn couleur bu koy différence di ko changé, amul loolu.
Noonu la amee, maanaam dañoo bett rek, waaye kon butéel yi fañ ko stocké dañ koy indaale, ngeen jëlaale ko ci image yi, macha Allah. Waaw, incha Allahu rabbi. Am na ci nag boo xamante ne nag moom ngóor a définitif la tudd, maanaam yow boo ko xasee laal li des sa giiru dund moom, yow moom tële impuissance, maanaam ñu naan tële, yow moom jeex na ci sa giiru dund, mooy ngóor a de.
Mais instant bi nii moom dañ ko ndax ñoom moom kenn xamatul lan la.
Waaw, ngóor a définitive maa la ko wax. Xam nga jamono ji moom dafa doy waar, doy waar goo xamante ni. Mais di delluwaat ci sa question bi rek, mooy li nga wax ci problème boo mënte am rek, boo jàkkaarloo moom Ridwaan moom Yàlla da koo may, nekkul di la laaj ay lii nangam sangam. Am na ñoo xam ne da ngay ñëw ñu naan la sa léeg laa loo bëggoon ay seetlu. Non, moom bu jàkkaarloog yow Yàlla da koo may loo xamante ne nii, waaw, loolu dafa yàgg ci moom te ba muy gone la. Xar baax yooyu Yàlla def ca moom dafa yàgg ci moom, dafa yàgg ci moom, loolu Yàllaa ko def ci moom.
Am na nag ñuy xam nga ñoo xam bu ñu déggee loolu rek ay ndox ak ay lii ay gëw ma loolu ndoxu kase. Mais ñëwal, boo ñëwee ba jëflanteeg, waaw, boo maa la ko wax, boo jàkkaarloog moom ay problème lépp moom, macha Allah rabbi, Yàlla kattal na ko ci. Ndax moom Serigne Touba la gëm, moom la doyloo. Boo ko waxee mun la maam Cheikh Ibrahima Fall moom laa jiital, te wallahi chaque jour ndam da ciy am, parce que loolu daa dëggu ci moom te dafa jub, soxlawul pour lekk xaas kenn pour di ko nax. Ku jëflanteeg Ridwaan di nga xam ne waajaa ngi ni.
Est-ce que xam nga ne ñu bari ñoo ngi koy romb, maanaam ñi nga xam ne xamuñu Ridwaan, tant que ñëwuñu ba jàkkaarloog Ridwaan, mu nekk benn Baye Fall boo xam ne dañuy naan noblesse la Baye Fall di dund, nekk Baye Fall boo xam ne mën nga ko romb sax, maanaam xeeb jëmmam ji, fekk na yow maanaam moo ngi lay lakk. Dañuy naan di nga xeeb daay xal mu lakk sa daay. Waaw, maanaam jëmmam ji loolu la wane, ndax ñun biñ ko gisee jëmm ji loolu la wane.
Man da chaque jour loolu laa koy wax, mu ne ma yaay Fall, ma ne ko naam, munu ma yëfi du ci solin. Yëf yi du loolu. Mu ne ma ñu si bare dañuy sol ay grand mbubb ak yooyu noonu, ñu naan waajaa fekk dañuy naxaate. L'habit ne fait pas le moine. Moom noonu lay dund, ni nga ko waxee, toute Baye Fall est noble, mais toute noble n'est pas Baye Fall. Voilà ce que vit Ridwaan.
Dégg ngeen ko, soxna Khady moom mu Ridwaan, yaay Fallu Ridwaan, maanaam moo ñëwoon présenté kii nga xamante ne nee naa leen dénkaane kala doy te maanaam Ridwaan, maanaam soxna Khady mi da koo doy ba mu dénk ko yëf yi. Maanaam yow it ci liggéey bi, ndax des fois di nga ci am jafe-jafe wala maanaam nga am ci leen loo xam ne di nga ci sikk sàkk wala déet?
Dëgg Yàlla, aw ma ci sikki sàkk, parce que ci man mi la njëkk a jëflanteel, man la njëkk a jëflanteel, dëgg Yàlla, te jiitalul alal, jiitalul dara, lépp rek ni ma la ko waxee ci taalibe la. Xam nga nit ki bu la doyut doo xëcc say mbokk di la boole di ko booleeg moom. Man daf maa woon lu ma doy, ma xëcc samay mbokk boole kaak moom. Ñooñu di indi ñeleen ak ñeleen ak ñeleen, musuma sikki sàkk ci moom, wallaahi musuma sikki sàkk ci ay mbiram. Parce que xam nga lu tax? Yow boo ragalee Yàlla rek, bu dee Yàlla da nga koo ragal rek, yow da ngay xool ci ay mbiram bu baax. Ridwaan day def nga ne ko Faal, yow mën nga lu raw lii, mun la ah Yàlla am mën, te wallaahi loolu sax mën na ko, mais dafa ragal Yàlla. Moo tax man ay mbiram sikku ma ci sàkk, dëgg Yàlla sikku ma sàkk ci ay mbiram, macha Allah.
Xanaa ñu ñëwaat fenn rek, moom mooy comme ci ndox lañ nekk rek ba tey, maanaam sotti la ndox nga yëg sa bopp, sotti la ndox la nga yennee ko woon mu dañ. Maanaam dañuy naan kenn du Ridwaan, ndax man mi sotti na ma ndox te oyof naa toll ni xob. Ma ne ko sotti na ma ndox, oyof naa toll ni xob. Maanaam des fois boo koy wax nit ñi du neex a gëm, waaye ñun gis nañ ko.